Salaamaaleykum chers téléspectateurs de la RTT TV, demaan mbégte ak bànneex saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen. Ñuy waajal li nga xam ne bés bu am solo la, macha Allah, ñu koy amal fii ci Manufacture des arts décoratifs, muy tombeeg le 4 juin 2022, incha Allah. Tailleur yi daal koy organiser, tailleur du Thiès, tailleur yu marché central yi, organisé par les tailleurs marché central de Thiès, daal ci ànd ak seen njiit ki nga xam ne moom moo di président Beyti Mbaye. Ñu daal di ñëwaat tey ci nga xam ne mooy suñu cinquième personne bi nga xam ne dafa bokk suñu sponsor, war leen a jàppale sa bés boobu di défilé bu mag boobu nga xam ne amal nañ ko ci manufacture. Ñu daal di ñëw fi nga xam ne moom moo di mercerie Baye Mamou Dramé chez Modou Diop. Ay ci bu ko defee dañuy daal di jox ki nga xam ne moom lañ toogal suñu micro, daal di koy nuyu bu baax. Sëñ bi, noo def?
Maa ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah. Oui, maa ngi sant bu baax.
Tur bi nan la?
Ousmane Touré.
Ousmane Touré, ñu daal lay fekk fi nga xam ne moom mooy ci mercerie Mbaye Mamoun. Ñu bëggoon a xam sa nekk fii nii lan la.
Waaw, nekk bi, ah, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax. En tout cas daal ñu nekk loo xamante ni commerçant la, ñu ngi si di sant Yàlla bu baax, gën a yokk ñaan rek. Waaw, ñu ngi si daal di jaay. Mercerie la boo xamante ni wax dëgg Yàlla, tous les matériels de machine ci mercerie moom ñu ngi si, ñu ngi koy jaay, waaw.
Thiaw, ñu daal lay gis ngeen daal di bokk ci li nga xam mooy sponsor yi nga xam ni tailleur marché central organisé nañ ko fee, ànd ceeg seen njiit Beyti Mbaye, ñu koy defee fi nga xam ne mooy Manufacture des arts. Bis bu ñu ñëwee dinañ ko wax tamit ban amour ngeen daal ci am, ban mbégte?
Ah, mais sant Yàlla rek, parce que biñ ñu ko waxee moom, wax dëgg Yàlla, loolu dañ koy rafetlu, ndax nekk na loo xamante ni moom ndam la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk quoi. Waaw, ñun ñëpp daal ñoo ko bokk, vraiment ñu ngi koy rafetlu rek, waaw.
Ah, nan ngeen di préparé bés boobu?
Ah, ñu ngi si préparation bi rek, waaw, ñu ngi si préparation boobu, waaw. Xanaa daal ñaan Yàlla yegg si ak jàmm rek, waaw.
Ayca, bu ko defee da ngeen daal di joxe numéro téléphone bi ak tamit adresse bi.
Waaw, numéro bi daal moom mu ngi noonu, mercerie Baye Mamou Dramé, 77 552 52 14. Numéro boobu daal moom boo si wootee, incha Allah, lépp loo bëgg rek si kàttanu Yàlla danañ la ko livrer si kàttanu Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ok, merci beaucoup. Di leen ñaanal rek Yàlla dafa leen barke seen liggéey bi rek, mu nekk avancement boo xamante ni vraiment dina séntu seen njort daal si kàttanu Yàlla. Merci beaucoup.
Ayca, mi ngi noonu, loolu lañ leen andiloon suñu sponsor bi nga xam daf ñoo war a accompagner ci bés boobu nga xam ne mooy manufacture le 4 juin, incha Allah. Tailleuru marché central daal koy organiser, daal ci ànd ak seen njiit ki nga xam ne moom mooy di président Beyti Mbaye. Ñu fas yéenee def foofu mode tabaski bu am solo. Ayca, mercerie bi ñu nekkoon tey mooy mercerie Baye Mamou Dramé chez Modou Diop, fi nekk fi nga xam ne mooy marché central, rue de Paris. Numéro téléphone bi nekk 76 451 15 12.